Fa nga nekkoon.
Waaw, mais werante ma ni champion la, loolu yàgg naa ko wax, du sax émission bi moo tax moo ko yàgg naa wax ni champion la.
Doo jël Ama?
Waxuma du ma bëreeg moom, wax dafay leer, mais guddi yi ma toll nii am na yeneen combat yu ma gën a ñor ko boobu.
Mais Bombardier, man yónni nañ ma ci yow. Mais wax bi nga wax ci téléphone ak man ak wax bi nga wax ci télé bi nii du benn.
Mooy lan?
Dama laa woo proposer le combat ak Ama Baldé.
Lan laa la tontu?
Non, li ma tontu kañ yow yaa nga ak ma Médoune, man naar naar yaa ngi, man du ma yóbbante say wax parce que man dañ maa gaaw a sikk.
Non.
Waaw, léegi defal ndànk, léegi defal ndànk. Mbokk yi, salaamaaleykum, jongante ngi noonu. Bombardier laa dajel tey. Bombardier, dañ ma yónni ci yow. Kilifa dëgg moo ma yónni ci yow. Promoteur la, bëgg tëgg sa combat ak Ama Baldé. Mais bu koy tëgg du liggéey ak benn télévision fii ci Sénégal. PPV la koy def, mais extérieur la koy defee. Mu bëgg ndax d'accord nga wala d'accord, man maay waxaale combat bi, jóg jox la avance. Mois de juillet la aussi tamit, pour muy leer.
Waaw, bi ma ko waxee, lu ma la wax, Lamine?
Tontu ma, non, waxaat naa la ko, tontu ma, tontu ma.
Waaw, dama la wax lu leer, dama ne jëluma combat boobu.
Waaw, lu tax jëloo?
Leer na nañ.
Lu tax jëloo ko?
Maa xam samay principe.
Da nga ragal booy?
Ko bu la neexee nga wax ko.
Lan ngay ragal?
Xam nga wax dafay, non, wax dafay leer. Xam nga tey mën naa fa nekk di la guddal di la wax. Ma dafa am combat yu ma gën a ñor ko combat boobu.
Kon Ama, luñ la ci fay doo ko jël?
Déedéet.
150 millions ngi nii nga dajeeg Ama Baldé.
Dégg ma yow, kii man combat moo war a bëre. Boo ko waxee duñ sax hésité, duñ sax wax muy sori.
Plan A la woon. Plan B mooy Bombardier ak Tapha Tine. Tapha Tine moo la daanoon. Ba léegi promoteur bi boobu mooy plan B am. Soo buggee mu jox la avance.
Amul problème.
Da ngay jël Tapha?
Waaw.
Waaye yow bëggoo loolu.
Lamine.
Médoune.
Lamine.
Waaw, xoolal, non, bëggul loolu, xoolal. Non, non, bëgg non, man Médoune dama la ne kii bëggul loolu. Am na combat boo xam ne boo ko ci fayee 50 000 francs mu bëre ko. Te gis naa promoteur bi ci mun a fay xaalis bu bari, waaye du ma ko wax, moom moo koy wax.
Ah non.
Dañuy déglu promoteur bi sax, dañuy déglu promoteur bi léegi, incha Allahu rabbi. Kooku de.
Lamine.
Waaw.
Yow tey.
Waaw.
Amateur nga.
Waaw.
Nekkatoo tey koo xamante ni kuy présente émission la.
Dëgg la.
Tey boo ma doon proposé tey combat bi Sénégalais yi bëgg, ban combat nga may proposé yow?
Man sa combat ak Ama Baldé laa lay proposé. Waaw, man.
Moom nga bëgg.
Personnellement mooy plan A, waaw.
D'accord. Sa plan B?
Tapha Tine. Man li nga bëgg laa bëgg nga am.
Plan C.
Medoune Diouf. Medoune, non, xoolal, wàcc daanoo ci gën a gaaw. Kii ki muy wër, man xam naa ko. Sénégalais yi seetaan xam nañu kii ban combat la bëgg, ban combat moo ñor, ban combat mooy tooyalaat ngeen te ban combat la ñuy yóbbuwaat Léopold Sédar Senghor. Lu leer laa la wax, Medoune. Waaye Medoune, te ngaa déglu rek.
Mais Lamine, téléspectateurs yi, instant bi am na ñoo xam ne toogatuñ tax si mënatuñ toog.
Dëgg la.
Bu dee daa am loo ci xam.
Waaw.
Wala loo ci yëg, nga baaxee ko jaam ñi, parce que sénégalais yi.
Soo tuddul turam Soo tuddul Soo tuddul turam du ma wax, du wax kan la, dañuy tëj émission bi ñu Koo xiif Koo xiif.
Actuellement man awma droit tudd turu kenn. Man du ma, man awma droit tudd turu benn mbër. Non, man du man maay wax turu mbër.
Koo xiif.
Xam nga tey Lamine, fi ma toll si làmb.
Waaw.
Waruma dëkk benn mbër.
Man de xam naa ni journal bi may wax du ñu bind ay caaxaan. Man maa gis ci journal bi ñuy wax Suñu Làmb, yow ñu defal la interview, nga ne loo am bëri Balla Gaye moo la ko gënal. Yaa wax loolu.
Mais Balla maa ko daanoon.
Waaw, mu ngi noonu, mais yow yaa wax Waaw.
Non, dañ ma laaj. Mu ne ma ban combat tey mooy combat bi Sénégalais yi bëgg? Est-ce que pare nga pour Balla Gaye? Ma ne ko bu ko amateur yi bëggee, Sénégalais yi bëgg ko, pare naa pour combat boobu. Mais man du man maay daan Balla pare toppaat si ginnaaw di daw wala di ko dëkk.
Mais yow combat boobu ñor na la parce que da nga xam combat boobu fu mu mën a yóbbuwaat. Li ngay du wax, yow wax ay trois fois laa bëgg nekkaat roi des arènes. Yow xam nga ni fi mu toll nii boo dajewaatee ak Balla Gaye numéro 2 tey, boo ko daanee yow par force da ngay dem seet ka yor roi bi ngay dajalaat. Combat coow la, combat xaalis la, combat supporter la, combat fans la.
Ah waaw, comme yaa ko wax rek baax na.
Bëgg nga.
Bisimilah.
Mais du baax la lu mu am dajeeg Balla, mais lan moo nekk ci Balla Gaye?
Non, attends Lamine.
Waaw.
Lamine, leeralal mbir mi nag.
Waaw.
Man du man maa ko dëkk de.
Waaw.
Ah, dafay leer.
Dëgg la.
Am nga mbër mënoo ko daan ba pare. Toppaat si ginnaaw di daw ne lu ma am moom moo gënal wala dama bëgg a bëri ak moom.
Dëgg la.
Du Du dëgg. Dama ne bu dee Sénégalais yi bëgg nañ ko, amateur yi bëgg ko, promoteur bëgg ko, man je suis partant.
Waaw. Mais dafa am leen loo xamante ni tam moom moo am. Yow Balla bi nga ko daanee fii, ñëpp dañ ne Balla dafa feebar. Balla bi nga daanoon nekkul Balla bu nekkoon au top. Te moom taxaw na wax ko. Ay nitam taxaw nañu wax ni moom bi muy daje ak yow daf feebaroon.
Waaw, man ba ma ko déggee la may wax leer na, nee naa la man jàpp ma ni ku may bëreel ko feebar la. Man dama jàpp ni athlète bu ñëw préparé taxaw laa doon bëreel. Waaw, Yàlla may ma ca ndam, tourné naa passe boobu. Léegi des sama kanam nag fi mu ne nii moom lay wax.
Mais athlète boobu moom taxaw ne moom dafa feebaroon.
Waaw, bu ko neexee.
Sa combat Balla Gaye loo ci bëgg?
Non Lamine, wax ji na leer.
Non, man dama gis promoteur bi ci bëgg, dinañ ànd léegi déglu promoteur bi moom mu wax Médoune mois de juillet combat boobu Bombardier ak Balla Gaye numéro 2. Avance baa ngi taxaw. Médoune, li ma la wax lu leer la. Su ma la waxee kan la, su ma la waxee kan la léegi, su ma la ko envoyé de xaara xaara mbokk yi, kon ñu déglu tuuti, ñu xool ah Lamine Samba li muy def ak Alaaji Médoune Diouf suñu ñu xool, ñu xool, ñu xool, ñu xool, ñu xool, ñu xool. Médoune kii la, Médoune kii ma la envoyé kii la, nga xam ni kooku du ay fo, du ay caaxaan. Médoune du ay caaxaan. Non, nee na ma bu Bombardier waxee lu raisonnable combat ak Balla Gaye ma taxawal ko, te bu ma koy taxawal mois de juillet laa koy taxawal. Te su ma juumulee ak Balla Gaye.
Dara umpule fi lu xew xam nga.
Déedéet, lu bari xam naa. Ah non, Médoune. Ah waaw, Médoune, lu leer laa la wax. Xam nga buggul turam feeñ ci moment bi man la wax demal waxaale, parce que pour waxante dëgg, dañuy waxante dëgg. Ama Baldé ak Bombardier moo doon plan A am. Bombardier nee na moom du jël. Mu ne ma kon nañu seet Bombardier ak Balla Gaye. Bu ñu bëggee yow Lamine Samba nañ dem ci maître Bamba Cissé tey mu jox leen avance. Waaw.
Léegi si kan la des?
Ah non, man xaw ma ci kan la des de. Man wax naa ak yow, soo bëggee suñu génnee fii léegi, bu ñu waxee léegi ñu am fu ñu dem léegi ñu jox la avance.
Ah, moo tax may la si kan la des.
Non, man xaw ma.
Andi ma yóbbaale ko Mbour.
Non, waxaale bu jubal la ñu waxaale en direct.
Moo tax may la ñu waxaale.
Non, ñu waxaale en direct.
Bu ñu juboo ma yóbbaale Mbour.
Bu bëggee ñu waxaale en direct ah. Maa soo ma ko permettre comme yow yaay sama kilifa, soo bëggee ñu waxaale en direct ah.
Yoo xam nga ni combat kenn du ko waxaale direct. Soo bëggee.
Man Waaw.
bu ñu paree. Ñu dem.
Non, xam nga man ak yow commencé woon nañu waxaale sax.
Xamante nañ ñëw.
Ma dañ commencé woon waxaale.
Bu baax.
Mais Bombardier, lamb ji ni mu taxawee nii, est-ce que di bëri noonu seen biir rek te gestu leen xale yi, est-ce que du ñu jox leen lépp ngeen jël lépp, est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que yow tey bu ñu la joxul woon chance fi nga toll ci làmb di nga fa toll?
Non, xam nga